بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Papito Kara. Tey ñu def am nataal jagleel ko jëmm ji sell ji nga xam ne moom moo di Cheikh Ibrahima Faty Mbacke, ñu gën a miin ci aw turam Maam Cerno Birahim Mbacke Ndaamal Daaru. Kan mooy suñu maam Cerno Ibra Faty? Maam mi ngi feeñ jamono ci dëkk boobu ñu naan Proxaan, di dëkk Soxna Jaaratullaahi ba, ci atum 1862, maanaam 1862. Maam Cerno Ibra Faty di doom ci sëriñ Maam Moox Anta Sali Mbàkke ak soxna su sell si nga xam ne moom moo di soxna Maam Faty Isa Diop bu Kokki. Maam Cerno Ibra Faty rakk la si ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak suñu Maam Moox Jaara Mbàkke. Maam Cerno Ibra Faty di mag ci sëriñ Masamba Mbàkke. Suñu maam Cerno Birahim Mbàkke Ndaamal Daaru, moom la sëriñ Touba dénkoon njaboot gi bi muy dem ci tukki géej gi ci atum 1895. Boobu sax suñu maam Cerno Birahim Mbàkke ay atam mi ngi tolloon ci 33 ans, maanaam 33 at. Moom boroom xam-xam bu yaatu bile daan na jàngale li nga xam ni moom moo di xam-xam, ndax moo jàngal taawub ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul di sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbàkke ak Cheikh Mouhamadul Fadl. Nekkoon na itam ku bëgg lool Cheikhul Xadim, moom maam Cerno Ibra Faty, ba tax na moom la sëriñ Touba daan dénk lu bëri. Bi muy dem ci tukki géej gi, Cerno la dénkoon taalibe yi. Ku tedd ki bu masaan am lu muy jokkalanteeg tubaab bi, Cerno lay woo ba mu ñëw, mu yónni ko ci digganteem ak tubaab bi. Lu ci bëri ci ay yónneen, maam Cerno Ibra Faty doxal na ko Cheikhul Xadim digganteem ak tubaab bi, ndax fidwa ak jom ja nga xam ne moo nekkoon ci moom. Cerno mësul ragal kenn ku dul boroomam, moo taxit sëriñ bi wóolu woon na ko lool ci ay soxlaam. Bëri na nasaraan yu daan jëflanteeg sëriñ bi, laataa ñuy jàkkaarloo ku baax ki Cheikhul Xadim, Cerno la ñuy njëkk a jàkkaarlool, ndax seen waajur wa di Momar Anta Saly Mbàkke, bi mu ñibbee barsàq, sëriñ Tuubaa ci boppam ca miiras ma dane woon Cerno la féetewoo ak kaamilu alquran bi leen seen baay bàyyil. Cerno Birahim Mbàkke bi mu matee dal jàng, baayam ba moom moo ko dalal alquranul karim. Gannaaw ga mu jébbal ko sëriñ Ñang, foofu moom yàggu fa. Ci noonu si lañ ko jébbal magam ju baax ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, moo ko jàngal alquran ba mu mokkal téere borom bi. Am na sax bis sëriñ Touba woo ko ba mu ñëw, waxtu ngoon la di jàngaloo Cerno alquran. Maam Cerno commencé Baqara di jàng, bi fajar gi di xar la daaneel minal jinnati wan naasi. Ku baax ki Cheikhul Xadim jël loxoom bu tedd ba teg ko ca bopp ba, daan na ko: "Sàllaw day Cerno, mokkal nga lool, ndax nii nga ko jàngee la ko suñ borom bindee ci lawful mahfuz, maanaam ci àlliwoom ju kawe ja." Xam-xam suñu maam Cerno Ibra Faati da caa géeju woon lool. Cheikhul Xadim jàngal na ko xam-xam, Khaly Madiakhaté Kala jàngal na ko xam-xam, Sëriñ Mor Biraan Jaxate itam jàngal na Cerno Ibra Faati xam-xam. Lu ëpp ci njabootuk sëriñ bi itam, maam Cerno Ibrahima Faati moo leen jàngal. Cheikh Mouhamadou Fadil bokk na ci ak sëriñ Mudu Moustapha Mbàkke. Bokkoon na ci waxu sëriñ Fàllu Mbàkke ya, mu ne Cerno moo ñu jàngal bañ ne ar, yar ñu itam bañ ñu nër. Dëkk yi nga xam ni Cerno Ibra Faati sanc na ko, bokk na ci dëkk bi ñu naan Daarul Muxti. Maam Cerno Ibra Faati moo ko sanc ci atum 1812, maanaam 1912. Daarul Marnaan, maam Cerno Ibra Faati moo ko sanc, dénk ko doomam ji ñu doon wax Cheikh Awa Balla Mbàkke. Dëkk bu ñuy wax Sukóori, maam Cerno Ibra Faati moo ko sanc, doomam bu ñuy wax Seyduna Ousmane Mbàkke nekkal ko fa. Ginnaaw gi mu bàyyi kook Cheikh Mouhamadou Awa Balla Mbàkke, ñu gën a miin aw turam Cheikh Ahmadou Kara Mbàkke Noreyni. Dëkk bu ñuy wax Kaso, Cheikh Ibrahima Faati Ndaamal Daaru moo ko sanc, Cheikh Mouhamadou Mbàkke itam nekkal ko fa. Am na itam dëkk bu tudd Yabal, Cheikh Ibrahima Faati Ndaamal Daaru moo ko sanc. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wax na bis ne Cerno musul wuute ak man ci waxtu ndawam ba ni mu nekkee mag. Maam Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru daan na yor li nga xam ne moom moo di fital, daan ko tiire ci bisu iid yi, lu mel ne tabaski wala korite, ci waxtu julli wa, ngir tiital nooni islaam yi. Cerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru mi ngi fi bàyyikoo ci mois de août 1943.
Ci Daarul Moxti, ñu jébbal ko boroomam foofa ca Bayti Almahmour. Am na bis itam bu ñu koy fàttali, mooy bisub tay bi di 15 ci weeru baraxlu. Te bis boobu nag mu daal di yamok ñibbisi magam ja di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ginnaaw tukkib géej gi. Xalifay Maam Ceerno Ibrahima Faati Ndaamal Daaru nii la tëddee. Ki ko njëkk a wuutu mooy Serigne Muudu Awa Balla Mbàkke, 1943 ba 1981. Ñaareelu xalifab Maam Ceerno Ibrahima Faati, Serigne Abdou Khoudous Mbàkke, 1941 ba 2003. Ñetteelu xalifa Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke, Serigne Cheikh Khady Mbàkke, 2003 ba 2016. Ñeenteelu xalifa ba Serigne Abbas Mbàkke, 2016 ba 31 décembre 2021. Cinquième xalifa ba mooy Serigne Bassirou Anta Mbàkke, moo ko fi wuutu ba tey. Ñu koy ñaanal moom xalifa bi, suñu borom yàggal ko fi lool ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam ja di Ceerno Ibrahima Faati, suñu borom may ko ko. Yàlla itam ñu ngi lay ñaan nga dëgëral mboolem njabootu Ceerno Ibra Faati gi ba ñu yeggale ak seen sago.
Na toppi manduwaar ga, Maam Cerno dem na fekki Bamba jëm.